Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñu ñuy déglu, di wax ni Sénégal Supply Chain ñu ngi ko créé le 24 avril 2021. Mbëbët bi nag moo nekk xool nan la ñuy gën a ñoŋalee wàllum transport, wàllum livraison, wàllum denc marchandise ci biir Sénégal, parce que dañu gis que ne wàllum logistique, souvent dañ koy dégg mais xamuñu lan mooy logistique. Ah, logistique nag du lenn lu dul boo amee sa marchandise nga jële ko ci benn bërëb, yóbbu ko ci beneen bërëb. Léegi nag boo bëggee def loolu nag, dafay am solo nga am ci looy sukkandiku. Lii ci ëpp nag, bu ñu bëggee indi marchandise fii Sénégal, dañ koy jaarale ci bateau yi. Bu ñu ko jaaralee ci bateau yi wala ñu jaarale ko tamit ci avion yi. Bu ñëwee Sénégal tamit, am na douane bu fi nekk tamit pour def lépp lu xamante ne nii moom mooy formalité pour que marchandise yooyu mën a génn. Bu ñu fa jógee tamit, am nañ yeneen entreprise yoo xamante ne nii ñoom seen liggéey mooy nekk ñoom ñooy charger conteneur yi ci kaw camion yi. Bu camion yi jëlee conteneur yi, ñoom ñoo koy yóbbu ci client bi. Léegi client bi nag mën na nekk tamit entreprise boo xamante ne ni day nekk industrie. Industrie nag mooy képp ko xamante ne nii dafay jël benn produit boo xamante ne day nekk meññeenteef, mu koy soppi di ko def ci produit bu xamante ne day nekk un produit fini, mooy produit bu xamante ne ni pare na pour ñu utiliser ko. Donc loolu la ñuy définir logistique. Léegi nag ci liggéey boobu nag ñu nekk nii, dañu dem ba gis que ne Sénégal dafa nekk en retard, maanaam am na dëkk yu bëri yu xamante ne ñu ngi ci biir Afrique mais ñoo raw Sénégal ci wàllum logistique. Ci dëkk yooyu mën nañ ci wax Rwanda, xam ne tey booy lim juróomi dëkk yi nga xamante ne nii ñoom ñooy gën a yëngu ci wàllum logistique, nañ ci boole Rwanda. Léegi boo jógee ci juróomi dëkk yooyu, juróom-benneel dëkk bi Côte d'Ivoire la, mu nekk aussi au niveau de l'Afrique de l'Ouest. Ñu gis ne Sénégal moom mu ngi ci 18eelu rang wu dëkk yi nga xamante ne ñooy gën a am taxawaay ci wàllum logistique. Ñu ne nag ñun tey suñu mbëbët moo nekk lan? Mooy ñu jéem a def de telle sorte que Sénégal bokk ci 10 dëkk yi nga xamante ne nii logistique bi foofu lay gën a amee solo. Te loolu noonu bu ñu ko bëggee def, dafay baax ñun ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ndaw réew mi, ñun ñi nga xamante ne ñun fii la ñu jàngee, fii la ñu liggéeyee, ñu booloo def benn say, ñu jéem a waxtaanee lépp li nga xamante ne ni dafa jëm, day jëmale activité logistique bi kanam. Moo tax ñu bokk ak ay kàngam yu bëri. Tey ji ki nga xamante ne ni moo topp ci président bi, muy Mamadou Mbodj, Yàlla dafa def moom mooy jiite AGS. AGS nekk benn kuréel boo xamante ne ni état bi moo ko moo nekk ci ginnaaw. Te seen mbëbët tey jii mooy ñu jéem a def de telle sorte que ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllum transport, ñi nga xamante ne dañoo am seeni conteneur ci biir port bi, ñu mën a jot seen conteneur nu mu gën a gaawee. Parce que bu njëkkoon li ñu daan gis mooy nit day bëgg a jël conteneur am, mais day jël temps bu bëri parce que port bi dafay xat. Léegi entreprise yu mel ni AGS nag, ñoom li leen tax a jóg mooy retenir camions yi au niveau de am nañ fa benn parking boo xamante foofu la ñuy téye camions yi. Bu port bi xawee féex rek, ñu bàyyi camions yi, ñoom ñu dem mën a jël marchandise bi. Léegi nag loolu dafa am ñaari mbir yu am solo yoo xamante ni daf ko ëmb. Benn mbir bi mooy que ne chauffeur camions yi léegi du sax jarati ñoom ñuy nekk di rang ci diir gu yàgg, parce que bu ñuy rang ci diir gu yàgg, non seulement dañuy consommer mais dañuy sonn. Beneen mbir bi tamit, ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo moom seen marchandise tamit, au lieu ñuy toog ay 2 fan ba 3 fan pour jot seen marchandise, dañ koy mën a jot ci benn fan. Te loolu tamit day gën a ñoŋal ñoom seen liggéey. Donc ñun taxawaay boobu noonu la ñu am tey. Ñu ne tey bu fekkee ñun jóguñu, du ñu bàyyi lépp état. Ñun tey dañu nekk benn support état. Au lieu ñu naan état moo war a def nangam, moo war a def nangam, ñun dañ ne dañuy xool nan la ñuy indee ñun suñu contribution, suñu xalaat, indi benn doxalin bu bees. Te lépp lu ñuy def tamit après dañ koy jébbal tamit suñuy kilifa ñi nga xamante ne ni ñoom tamit ñoom ñoo nekk en charge doxal bépp décision bu xamante ne dañ ko fay jël. Bu ñu jógee ci loolu tamit, ñu ne dañuy xool nan la ñuy jàppale suñuy rakk yi, ndaw yi nga xamante ne ni ñu ngi yëngu ci wàllum logistique, ba ñu mën a am insertion. Parce que gis nañ ne souvent dañuy gis ndaw yi dañuy jàng ba jeexal, mais après pour ñu am sax compétence yi nga xamante ne ni moom moo war sax day xaw a jafe. Donc ñu ne dafay am solo tamit ñu jéem a organiser ay session de formation ngir tàggat xale yooyu noonu, ba bu ñu génnee école wala balaa ñuy génn école, ñu mën a am fu ñu leen dugal. Bu dul sax liggéey, mais au moins ñu am stage boo xamante ne nii keneen ku ñëw sax bëgg leen jël sax dina gis ne kii nii am na déjà benn taxawaay bu am solo. Donc loolu moo tax a jóg Sénégal Supply Chain. Ñuy sant tamit bu baax a baax a baax madame Sagna bi nga xamante ne ni moom moo jiite le centre de formation des métiers portuaires et de la logistique, parce que tey ji bu ñu fi toogee di def conférence de presse, Yàlla moom la. Dafa nangu ñu utiliser centre bi Comme suñu siège, en attendant ñun ñuy am siège. Donc ku la defal lool, ça veut dire que bëgg na liggéey bi nga xamante ni moom nga sumb mu mën a yegg ci jàmm. Donc ñu koy sant bu baax a baax a baax, di sant tamit membre yi Sénégal Supply Chain yëpp, parce que c'est dëgg la, ñu ngi ko créé le 24 avril, mais daanaka ñoom ñu ngi ci liggéey bi depuis plus d'un an. Fii nii ci centre bi def nañ fi lu ëpp juróomi réunion yoo xamante ne nii dañ doon waxtaanee association bi. Donc tëbuñu tëb rek créé ko, waxtaan nañ ci lu mat at ba Yàlla def ñu taxawal ko ci avril bi. Te am nañ tamit ay programme yu bëri yu xamante ne ni bëgg nañ ko def feex at bi laa jeex. Te ñu wax ne tamit dañu am mandat boo xamante ne ni ci 3 at lañ koy doxal. Te ci 3 at yooyu tamit xam naa ne dina am ay mbir yu am solo yu xamante ne dinañ ko def fii nii ci biir Sénégal.